Pàcc wax nga ko léegi, benn pàcc opposition bi mi ngi sàkku sax entre acteurs politiques ñu waxtaan, muy dialogue bu sincère. Mais degré tension bi fi mu toll, est-ce que waxtaanu ku tëx la lu gën a am jamono ji que ay acteurs politiques moo xam ñu nekk ci kujje gi comme ci pouvoir bi toog waxtaanee réew mi?
Waxtaanoo bañ a waxtaan.
Est-ce que dina mën a nekk ak degré
Ma ne la responsabilité am la moom. Du góor, du jigéen, du benn, du ñaar. Benn nit rek moo yore loolu.
Yéen it ngeen am ci.
Non, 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 parce que moom mu ngi fi woon, weccee wuñ ko. Bi mu wootee dialogue, ñu ngi fi woon. Man bokkoon naa ci ñi sonn pour que ñëpp dem ci dialogue bi. Keroog ba mu wootee dialogue bi, man jël naa parole, ñu félicité ko. Lii ma wax ci ministre de l'éducation, man loolu laay mës a doxal même assemblée. Bu ministre bi defee lu baax, ma ne ko def nga lu baax. Ministre de l'éducation wàññi na quantum horaire bi, d'accord, soit, wante jàmm gën lépp. Bi nga xamee ni woon na partenaires yi ci seen bopp ni ñun ñoo ko ñaan ni ko defal nangam, man dama ci d'accord, parce que ñoom ñoo jur seeni doom, te loolu tam constitution bi daf ko consacré. Ku am doom, lu la neex nga koy choisiral ci njàngam.
Waaw, mais fitna gi ñu gis mu yeewu depuis un bon bout de temps dafa lié à des affaires judiciaires jëmee ko ci Ousmane Sonko, digganteem ak Mame Mbaye Niang. Mais dama ciy laaxaale lu mel ni da ngeen ñu bëgg indiwaat ci contexte 2011. Est-ce que bëggu leen indiwaat même contexte boobu nga xam ne dañu dëgmaloon troisième candidature Maître Abdoulaye Wade? Ren aussi même scénario moo fi nar a am fii ci Sénégal. Est-ce que bëggu leen defaat comme li amoon 2011?
Kan defaat?
Ni ngeen jëlee baax.
Ndax kan bëggul defaat? Déet, dama lay laaj, leeral ma. Bu nee ni bëggu leen, da nga ne kan bëggul defaat li 2011, kan?
Président Macky Sall.
Exactement, parce que moom moo doon xeex loola 2011. Ba mu ko xeexee, am na benn vidéo bu ñu doon seetaan sànq. Xam nga ban vidéo bi fan la exactement? Grand Théâtre, muy def campagne référendum bi. Xam nga lu mu wax? Def ni li fi amoon 2011 laay bañati mu am, te 2016 la ko wax de. Moo tax ma bëgg def référendum boo xam ne day leeral ni kenn dootul weesu ñaari mandat. Donc dafa bokkoon te ña doon xeex 2011. Référendum bi ñëw, mu dépensé ay milliards, daal dee ne loolu la bëgg a dindi, daal ne daf ko bëgg a leeral ba nga xam ne loolu kenn dootul amati sikk sàkk, kenn dootul weesu ñaari mandat. Kon su fekkee ni situation boobu te dina ñëwaat, parce que nag ñii nga xam ne ñoo koy xeex, jàpp nañ ne ñu doon xeex 2011 ëpp ñu leen jom. Donc nañu ñaan Yàlla rek ba ña dee woon 2011, seen bakkan yooyu wadd bañ a nekk kasara.
Mais yow, ban camp nga ciy féete?
Ci lan?
Camp wu ñiy xeex troisième mandat wala ñi nga xam ne duñ ko?
Man damay fekk Macky Sall ca la mu waxoon ne bu kenn li fi amoon bu mu fi amaat. Moom nee na Wade avait raison parce que leerul woon ba tax mu ñëw indi référendum. Mais xanaa kay mënuñu def référendum kasara. Def nañ référendum, ñu ne ñu d'accord nañ ne gagné na référendum am, te référendum boobu moom moo ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Mu def wax ko ci julli Tabaski, wax ko ci waat ko waatati ko, wax ko à plusieurs reprises. Kon kay wax dëgg Yàlla, leneen lu nit wax lu bokk la contesté troisième mandat, yaa ngi koy tooñ.
Mais yow da ngay changer posture, parce que en 2011, 2012 booba yaa ngi woon ci nguuru président Wade. Da nga bokkoon si ñuy défendre troisième candidature am.
Waaw.
Ba lancer campagne ma carte ma
Bokkoon ci ñuy défendre Wade ca la mu nekk nag. Waaye nag booba Wade ba nga xamee ne def na ko, moom mu ñëw ne dafay wut lu gën a leer ba def référendum. Da ngay def ci bilan bi nga xam ne moo créé woon situation bi tax ca la jaare ba gagné. Da nga ciy boole les morts di nga xamee ne waruñoo kasara, seen bakkan yooyu war nañ koo faj. Da nga ciy boole référendum bi, boole ci acte yi nga xam ne posé na ko de 2012 à 2019.
Alors, madame la ministre, aujourd'hui, sànq Ndeye Fatou junj na ko, manifestation yi dafa tombé ak ay dossiers judiciaires. Bu ñu ñëwee ci procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko bi nga xam ne alxamis ci moom la ñu war a amal procès bi. Muy jafe-jafe bu am entre deux citoyens sénégalais. Pourquoi vouloir en faire une affaire politique?
C'est politique.
Comment?
Yow tam loolu du yow yaa ma koy laaj. Yow leer na la ne wax naa ko barki démb Alioune Tine bi mu daj bi société civile dajeeg Yewwi Askan Wi, mu ne man, parce que man dama dégg rek ci benn vidéo mu ne daf doon wax Mame Mbaye wuy retirer plainte bi. Mbaye Cissé Mbodj wax na ko léegi.
Ni pour ñu bëggee calme, mu ngi demander opposition ñu bàyyi manifestation yi. Mame Mbaye Niang na retiré plainte bi, du ko retiré parce que ñoom dafa am lu ñu créé loon Ousmane Sonko ci affaire Adji Sarr. Loolu échoué, amatuñu lu doy. Ñu di leen laaj ay certificats médicaux, ñu di leen laaj ay témoins, loolu yëpp mënuñu ko joxe. Loolu man suuxal nañ ko, kenn waxatu ko. Génne nañ ay audio, génne nañ lu nekk, loolu kenn waxatu ko. Dégg naa sax l'intéressé mu ni moom dafa sonn ci affaire yi, donc mënatu la tenir rôle ba. Léegi nag ñu daal di wut leneen loo xam ne nañ ne lapsus la, FG H kii KG xaw ma lan.
IGF IGE.
Waaw, dégg nga, mais.
Diffamation la de. Accusé na ko publiquement, ñu ne ko indil say
Yow looy dëgëral accusation bi? Ñun ñoo toog assemblée. Mame Mbaye ci boppam wax na rapport bu existé, tudd nañ rapport, wax nañ ko ci ay vidéo. Ñun ñoo toog assemblée, le ministre des finances Amadou Ba daal di ne rapport bi am na à l'interne, mais xam ngeen Sénégal ni mu mel, fuite moo am, lu fuite di am kay existence la.
Waa léegi ki ñu laaj rapport nag mu di ko fàtte ci barab, yaakaar naa affaire bi c'est très simple. Buñ ko defutoon mbiru politique, c'est très très simple.
Ku ko def mbiru politique, ku ko politiser? Ñi échoué ci affaire Adji Sall, bëgg a rabattre ci affaire Mbaye Niang, ñooñu ñoo ko politiser.
Mais ki accusé doomu
Tant que justice bi libreul, population yi dañu nekk en sursis, muy yow, muy man, muy keneen.
Waaw, mais ki ñu accusé, nit accusé publiquement, ñu ne la indil say preuve, loolu c'est très simple. Xëy dem tribunal teg say preuve.
Waaw, d'accord, mais ci kaw ñu bañ a ko politiser. Su fekkoon ni politiser wuñ ko, amul problème, mais daf leen di leen ni c'est politique. Leneen li nga xam ne feeñaat na mooy ku nekk gis na El Hadj Diouf na mu sonne woon ci affaire Adji Sarr, ñëw na rejoindre affaire bi, wax naa ko ko.
Pourtant moom au sein de PASTEF, Ousmane Sonko am na ñu ko décrier ci li nga xam ne moom lay jëlee ay affaires personnelles am yu mu am ak yoon di ko politiser.
Loolu waa Pastef waxuñu leen ko, bu leen leen waxal lu ñu wax.
Tey la ñu janoog taskatu xibaar yi.
Waa Pastef loolu buñ ko wax, mënuñu ko wax.
Ñoom de il se réclame de Pastef ñi ko wax.
Ah, buñ ko réclamé, waa Pastef yi identifié nañ leen, ñu ngi nii di leen sonal, ni ko ñu ngi nii di leen sonal, di leen façon toroxal bu nekk ñu bëgg leen koo toroxal. Parce que yenn itam yenn dynamique yi, Ndeye Fatou, day mel ni da ngeen di acharné wu ci nit ki, bëgg kut ko kut, du ngeen ko nangul dëggam, du ngeen ko nangul layam. Naan way ñii ñoo wax lii, ñii ñoo wax laa, te li ñu wax
Madame la ministre nag, gis nga yow yàgg ngaa dem plateau bi ñu lay présenté fii, dañ la présenté comme koo xamante ne jàmbaar nga, jigéen nga. Ñu yàgg la suuf, yàgg nga dem ta yàgg nga toog ak ay taskatu xibaar. Reprocher à un journaliste question bu mu posé, commencer par est-ce que Pourquoi mu jeexalee point d'interrogation.
question bi.
Non, y a pas une question bête.
Non, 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 question
y a pas une question de bête, y a pas une question téléguidée wala question bu dem.
Suñ la tontoo, nga accepté liñ la.
non, Madame la ministre, il faut Vous pouvez pas.
Mais continuer di pousse.
Man loolu venant de vous.
Di accuser, man mënuma ko.
Non, man loolu venant de vous, madame la ministre.
Mais di accuser beneen leader te leader bi nekku fi.
Yow mii si sa bopp Yow mii sa bopp, non, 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 yow mii sa bopp Non, non, nee na il faut ñu éclaircir loolu.
Loolu du ma ko nangu. Loolu du ma ko nangu.
Yow mii sa bopp xam nga bu baax ne li ñu lay laaj ni amul lenn loo xamante ne dañu am parti pris. Non, non.
Fatou Abdou, gëj naa sa plateau.
Waaw, ba tey.
Man gëj naa sa plateau. Yaa ngi lay limee, wax naa leen ko fii.
Madame la ministre, ça vous êtes libre.
Yaa ngi lay Da ngeen a nekk ci benn émission.